Maa ngi fii tey, wax dëgg Yàlla, sama teewaay nekk na loo xamante ni lu rafet la, ci lu sedd ci sama xol la vraiment.
D'accord. Mbir mi nan la la def ginnaaw biñ la yëgalee ne bokk nga ci ñi nga xamante ni rek war nañu la sargal, daal di leen jox raaye ginnaaw carrière musicale?
Waaw, dama ci kontaan parce que seul le travail paie et musique moom boo ci nekkee, nekk ci rek, nekk ci sa waar et bay ci sa waar, def ci li nga xamante ni ñoom la fi ñoom bàyyi defoon, yaakaar naa ni boo ko defee rek di nga am li nga bëgg sa àdduna. Biñ ma ko waxee, bon, vraiment nekk kontaan naa, sama xol sedd na parce que liggéey rek moo wóor. Voilà, c'est ça.
Liggéey rek moo wóor. Te Raaya Award bi, y a des jeunes artistes yoo xam ne ñoom gëmuñ ko, parce que pour ñoom trophée seulement ça ne suffit pas, dafa war a am ak koppar goo xam ne war na mën a ànd ak moom, ndaxte musique bi aussi dafay laaj xaalis.
Waaw, musique bi dafay laaj xaalis. Mandiaye Seck moom, yaakaar naa ni man aw ma souci boobu quoi, parce que kuy magu Mandiaye ñu ne Wally Ballago Seck, yaakaar naa ni man aw ma souci boobu vraiment. Aw ma ci souci vraiment parce que sama mag la te mi ngi may jàppale. Lépp lu ma soxla rek mi ngi ciy dox, mi ngi ciy wax. Kon man li ma war mooy nekk studio, liggéey, concentré wu ci li may way, c'est ça, loolu kese. Ah mais pourquoi pas. Et album bi mi ngi ñëw, maa ngi ko def ak Wally Ballago Seck, muy sama mag, defee ko studio am et bientôt incha Allah ñëpp dinañ ko gis bu soobee Yàlla. Ah, Mandiaye Seck mi ngi ci waaram, Wally mi ngi ci waaram, bokkuñu soirée yi ñuy joué. Man maa ngi tëgg tous les vendredis Villa Cristal, moom mi ngi joué Vogue ak Baramundi, kon bokkul. Mi ngi ci waaram, maa ngi sama waar, waaye nag li la war ci sa rakk def ko ayul, c'est ça. Waaw, musique moom, musique mi ngi noonu rek. Waaw, musique daal mooy musique. Mais nag maa ngi ñaanal grand bi foofu mu jëm ca Saloum, yàlla na ko fa ñëpp fekk, yàlla na ko fa ñëpp wuy si. Noonu la moom it mu nekk ci waaram di ko bay, lépp lu mu bëgg suñu borom defal ko ko, c'est ça.
Comme ni ma ko waxee woon rek ci trophée bi ma njëkk a gagné ci influenceur média de l'année, j'espère bien di gën a gagné ay trophées parce que à chaque fois man j'essaie de créer, j'essaie d'innover. Donc je suis venu à peine, mais bëgg naa di gën a gagné ay trophées et incha Allahu rabi loolu laa teg sama bët te ci kàttanu Yàlla dinaa ko gagné, même budul fii, parce que man je vise loin. Donc budul fii di feneen. Donc incha Allahu rabi budul Sénégal, je précise bien, di feneen quoi. Voilà, en tout cas kontaan naa loolu, wax dëgg Yàlla.
2S, est-ce que di nga mës a jóge 2S?
Non, loolu nekkul sama bopp, vraiment nekkul sax sama bopp. Ah, je travaille pour la 2STV, je suis bien à l'aise là où je suis. Jox nañ ma gëdd gi fa war, émission yi maa ngi ci, donc plateau yu mag yi maa ngi ci, donc je me sens trop bien même à l'aise là-bas et je compte rester là-bas pour vraiment pour l'éternité.
Est-ce que amul ñu lay contacter ñeneen?
Waaw, mais du ci ñàkk. Ah, gars yëpp dañ lay jël, du ci ñàkk, mais yow yaay góorgóorlu, xam li nga bëgg, xam li nga xamante ni moom moo di kóllëre bi la 2S jox, ndaxte je suis jeune, sama âge ñu jël ma teg ma ci kanam, di ma booster, di ma xelal. Kon aw ma lu dul di leen sant, di leen gërëm. 2S, c'est ma télé.
Waaw, lu may yëg mooy balaa dara maa ngi sant Yàlla, lépp di ko delloo sama yaay, naan fi mu tëdd Yàlla na ko gënal fi mu jugee, di ko joxaat trophée bi sama yaay bi, di sant Yàlla encore une fois sama waa label Subatel Musique, si jiital Matar, liggéey bi sonn na ci torop, Souleymane Awalaay the best, Magor jumeau yi, gaa yëpp, ak sama nag manager Sibéeru Faye, sama xarit, sama lépp, gaa yëpp, sama jabar, bàyyiwuma kenn, Ibou Cissé borom New Fashion, Zé sama mag, Badou, gaa yëpp, boos gaa yëpp, di ko joxaat samay musiciens aussi. Mais nag di ko jox ko am solo muy Omar Sow borom Sixas, borom Odis Gudub, nga xamante ni nag moom ma jëkk jàppale sama grand théâtre, jëndal ma 10 bloc, maa ngi koy joxaat trophée bi, di sant Yàlla.
Xaaroon nga ne ren boo ñëwee di nga am trophée?
Mais pourquoi pas, déwén sax dañuy amaat trophée incha Allah, ndax ay xale lañ, dañuy liggéey rek, lépp lu ñëw waruñu bett. Ndax man moom du ma wax lu bëri, damay job rek, naa job, parce que nag job rek ay fay quoi. Te it lii des na lu bëri lu war a ñëw, dañu war a noppi gën a job, ay xale lañ. Waaw, man ci loolu laay dox, ci loolu laay dund, incha Allah dinaa gën a job pour gën a bégal gars yi.
Label bi nga nekk muy Subatel, Bass mu ngi fay sentir boppam wala xalaat na benn jour mu dépassé ko dem feneen?
Non, maa ngi sant sama bopp, alhamdulilah, lépp macha Allah. Di woo ñëpp 1er janvier incha Allah, grand théâtre, sama bés bu mag boobu, di leen si woo aussi yéen, bàyyiwuma kenn, di woo sama soppe, di woo artistes yëpp, di woo am di jàmm yëpp, di woo daal képp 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 kuy béggee Bassirou maa ngi si woo incha Allah. Trophée bi nag artiste la ne maa ngi koy joxaat gars yi, béggee naa leen bu
Kontaan rek, kontaan bu baax a baax, di ci am mbégte bu rëy rëy, di sant Yàlla aussi bu baax a baax. Ah, lu doy waar rek comme niñ koy defee. Xam nga man damay bëgg ñuy kontaan parce que man ñoom laa am, donc ci lu leen di neex rek ci laay dox, te incha Allah di leen wax léegi léegi du yàgg dara, yu doy waar mi ngi ñëw.
Waaw, dañuy kontaan rek, xam ne liggéey rek mooy fay. Waaw, di remercier tamit aussi Tata Ngoné, ndax nekk na nit ku baax, nit koo xam ne tete nañu tamit ci musique, ci sunu carrière. Wax dëgg neex Yàlla, am nañ daal mbégte bu rëy rëy, macha Allah. Waa di wax que ni am na yenn yoo xam ne moom ndogalu Yàlla la, donc lu Yàlla dogal moom kenn mënu si dara, et que di leen wax nañ gën a góorgóorlu rek, Yàlla baax na. Non, Dieyla mi ngi liggéey, mi ngi ci liggéeyam daal bu baax a baax.
Sama mbëggeel bi kan moo ko moom, Dieyla?
Kenn non, damay way rek pour nit ñi kontaan. Man moom ci lu neex nit ñi rek laay dox.
D'accord, c'était pas facile, surtout clip bi mu nekk loo xamante ni dama toog am inspiration bi di bind lépp lépp loo xamante mooy sama imagination, moom laa doon bind et tout ça. J'ai fait tellement d'efforts là-dessus. En plus moo doon def bac, c'était pas facile du tout. Et franchement ñi ñu nominé woon ñëpp seen ay clip rafet na trop, donc damay sant Yàlla bu baax. Ah, peut-être franchement dañoo gis ni que xëy na liggéey bi may def dafa nekk loo xam ne dafa yóbbu musique sénégalaise fu sori. Et franchement xëy na moom moo tax, mais damay sant Yàlla te day tax may gën a continuer di liggéey bu baax, incha Allah. Bon, je vous remercie pour les votes, remercier sama staff, sama équipe, sama label. Maa leen remercier sama famille, leen wax Astar nag mu ngi ñëw ci projet yi graw, incha Allah. Xaar leen ko.
Ñu xaar ko.
Comme ni ma ko waxee rek, man moom samay affaire damay ñëw rek surprendre gars yi. Donc très peu de temps, incha Allah, Astar mi ngi ñëw andi lu garaaw de, maa ko wax de.
Waaw, afiya rek, affaire yi moom vraiment modeste à part nag, wax dëgg Yàlla nag, ah, gëm nañ ne moom buñ tegoon ren ci Yàlla li mu dogal moom ci kàttanam, buñ tegoon 100 trophée te lépp jëm ci religion, boo boole woon yëpp jox ko Ndiogou Afia, kenn du wax. Am naa ci yaakaar boobu. Waaw, kon boog mais di sant Yàlla aussi quoi, vraiment di ñaan rek Yàlla gën a yokk mbir yi, ndax Ndiogou Afia moom yéen ñëpp ko bëgg, askan bi ñëpp ko bëgg, kon lii askan bi ñoo ko moom. Ndax tey clip Baye Karim boo xoolee ay millions wi millions wi nit yi koy fii yëpp du Ndiogou, kon nit ñi la, ñi koy statut foo romb di ko gis nit ñi la. Kon dañuy jël trophée bi joxaat ko nit ñi et puis sant Serigne Touba aussi. Waaw, Serigne Touba moom boo àndeek moom lu ne di nga ko am, incha Allah. Am nga, mais comme ni mu ko waxee rek, sëñ Abdou Karim Yàlla may na ko macha Allah baatin, te wax na lu bari loo xam ne li tàmbali la, te incha Allah liy ñëw. Sànq biñ ma ko joxee ba ma toog, heureusement salle bi dafa lëndëm, sama rongoñ sax tuuru na fa parce que sama xel dafa dem ci moom, ndax bu fi nekkoon nii ci moom laay jubal ci guddi gi, waaye gi gëm naa ne mi ngi ñuy gis ci kaw. Kon ñu ngi koy won suñu trophée bi, naan ko Mbàkke Bàlla mi ngi nii, lépp yow la sëñ Afia, jërëjëf. Waaw, parce que ne ko yóbbul xalifaam sëñ Baara Afia, waaye jaar ko sëñ Abdou
Njoogu nag bul jooy. Seen Afia moom, waaw, bul jooy.
Non. Waaw, moo tax du may bëgg di dugg ci ay mbiram, waaye daal Afia rek, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, lépp moom la.
Turu Afia bi law ba àdduna ñëpp xam ko.
Waaw, te ñëpp am Afia. Ousseynou, gis nga, Yàlla na ñëpp am Afia, Yàlla na ko ñëpp am. Yàllaa ko dogal. Et puis di ñaan bu déwénee, bu ñu ko mënee permettre, bon, ñu dugal ñu catégorie Youssou Ndour, Pape Diouf, Wally Seck, ñu xool ak Ndiogou Afia kan moo ci nekk. Dama ne tey ñun ñëpp am naa respect bu mag ci ñoom. Moo tax ma sax ma leen di tudd, ndax seen dimension dafa kawe, macha Allah. Mais tegal clip Baye Karim 2021 bi, tube Baye Karim nga teg tube Youssou Ndour bu 2021, tube Wally bu 2021, tube Pape Diouf bu 2021, tube keneen ak keneen bu 2021, nga woo Sénégal ñëpp ñu génn, nga teg ko ne ren kan moo fi def meilleur son, modestie à part, Baye Karim la, Ndiogou Afia. Meilleur clip, Baye Karim la, Ndiogou Afia. Meilleur tube, Baye Karim la, Ndiogou Afia. Wax dëgg Yàlla,